على من علي ولا تزدي
لو كل عام الهدايا مدي على من علي ولا تزدي لو كل
Sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla bi xam ne moo ñu mayoon kattan daaw ñu fekkee ko, ren aussi ñu fekkee ko, te am na ñu bëri ñoo xam ne fekke woon nañ ko daaw, fekkee wuñ ko ren. Kon moom nañ ko sante loolu Yàlla, te di ko ñaan tamit mu may ñu kattan, bàyyi ñu fi ba déwén ñu fekkewaat ko. Ginnaaw loolu donc ñu jëlee ci sang bi ki nga xam ne lu am rek moom moo tax mu am. Sant suñuy waajur, sant suñu sëriñ. Wax dëgg Yàlla, man kese maa ñëw, waaye amoon naa délégation boo xam ne bu takku, mais dañu ne woon cérémonie officielle bi dina am ci diggante 11h ak 13h. Bon, am ñoo xam ne ay chef de service lañu te dégguñu fi, ñu ngi nekk ba Diourbel. Ñu toogee toogee ba mu xaw a naaj, woo kenn woowuñu, ñu ma daal leen yeewi ñu dem. Mais biñ ma daam woowee, monsieur le maire woo ma, nee ma cérémonie bi heure bii lay am, moo tax man kese maa ñëw. Kon sëñ Cheikh, sëñ Bassirou, monsieur le maire, monsieur le chef de village, maanaam monsieur Modou Thiam, Cheikh Kounta, ak ñi nga xam ne ñoo teewal fii ay kilifa aada ak cosaan ak ay chef de village ak ay notable, maa ngi leen di nuyu. Di jël kàddu gi nag ci turu préfet bu département bu Diourbel Ibrahima Fall, ci turu monsieur le gouverneur de Diourbel Mouhamadou Ndaw, ci turu ministre de l'intérieur, premier ministre, gouvernement am, ak ci turu président de la République. Parce que sama teewaay fii maa fi nekk, waaye ñooñ ñoo tax ma toog fi. Waaw, te tamit war naa bu amee lu mel ni bu amee ma ñëw teewal gouvernement bi. Sëñ bi, ginnaaw donc bi ma remercier maanaam ñi organiser jàng bi, te aussi xam lan moo tax ñu organiser jàng bi, damay jàll tuuti rek ci li monsieur Thiam wax sànq Modou, ci maanaam mbirum nawet bi. Wax dëgg Yàlla, nawet bi gis nañu nu mu demee. Boo jëlee l'ensemble, maanaam boo jëlee lépp nga boole ko, dangay wax nawet bu mel ni mosu fi am, parce que bëri na gerte, bëri na dugub ak yeneen. Waaye nag am na ay gox, surtout man fi ma nekk, sama zone bi, li mel ni Kër Ngalgu, mel ni Touba Lapé, mel ni Gade Escale, foofu daanaka nawet bi amu dara. Am na ñoo xam tamit ba léegi seen saaku dugub, seen saaku ji tekki wuñ ko. Loolu nga xam naa ko, gis naa ko, te tamit ñu ngi ci dox. Fu ñu war a def dem nañ fa, lu ñu war a bind jooytu ko aussi jooytu nañ ko, te yaakaar naa nañ ci taxaw bu période boobu jotee. Donc nawet bi jeex na, lu as néew luñ ci am Yàlla nañ ko muuroo. Waaye ma ñaax nag surtout jigéen ñi nga xam ne ñoom ne ci waañ yi, lu bëri lu bëri lu bëri daay, maanaam incendie lu ñu koy waxee ci français. Donc ci waañ yi lay jógee, en général jigéen ñoo koy def. Seetlu nañu nag, seetlu nañu lu ci gën a bëri bu amee tamit incendie, maanaam bu amee daay, dañuy wax xamuñu fan la jógee. Bu gendarme yi ñëwee ba def seen enquête ba mu jeex, dañuy wax origine inconnue, maanaam kenn xamul fan la yëf yi jógee. Waaye daal seetlu nañu presque à 99% ci waañ yi la jógee. Kon nag ñu ngi ñaax jigéen ñi toog, ngeen bàyyi xel ci loolu. Waaw, tamit woote, ñu ngi ñëm ci woote élection yi léegi ñu ñëw, parce que yàggatul, mois de février, le 24 février. Sëñ bi, ñu ngi leen di ñaaxat, di leen ñaan ngeen ñaanal ñu ndax ñu am élection yoo xam ne jàmm kese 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 moo ci am.
Ku Yàlla fal daal di falu, Sénégal continuer, puisque élection benn fan la, waaye benn fan bu jeex tamit day nguur gi, maanaam nguur gi dund bi day continuer. Kër Ngalgu nag mun naa wax moom laa gën a xam sama arrondissement. Li waral loolu, dama fekk ay nit ñoo xam ne, bon, c'est vrai, ñun duñu politique, sous préfet, gouverneur, préfet duñu politique. Même président ba xam ne moo tax ñu ñëw ne fii di ko toogal, bu ñëwoon ngir affaire développement dañu ànd ak moom, mais saa yu solee mbubu développement, solee boobu suñu mbubu sol mbubu politique, bu ñëwee duñ fa taxaw. Kon nag politique taxuñu fi taxaw. Waaye dama gis Kër Ngalgu dafa am ay nit yu taxaw à travers le maire, léegi sëñ bi wax na ko, à travers seen secrétaire municipal. Wax dëgg Yàlla lu jafe la. Demoon naa ba di waxtaan sax ak sëñ Modou Fall, monsieur le maire, ma ne ko dama bëgg nga abal ma kii, nga abal ma kii Baba Ndaw, parce que am na benn maire boo ko soxla. Dama ko doon, dama doon kaf rek, xam di xool, xam naa fu mu toll ci Baba. Mais ay nit la yoo xam ne ñu taxaw la, taxaw lañ ci gox bi. Lépp luy xew ci gox bi ñu ngi ci. Waaw, ñu ngi ci développement bi, ñu ngi ci aussi activité sociale bi, ñu ngi ci lépp. Kon nag jaar na aussi fu mu jaaree fii, ma gërëm leen, sant leen ci loolu. Sëñ bi, balaa may pare, dam lay aussi ñaan nga ñaanal askan bi, nga ñaanal réew mi, nga ñaanal kii président bi, ndax yenoom bi oyof ci bopp bi, ndax fu baax fu mu bëgg a yóbbu réew mi mu egg foofu. Ah bon, yéen Kër Ngalgu nag lii jafe na, parce que mun naa wax mooy sama ñetteelu sortie dem ci jàng. Ma li ko waral nag mooy ñi ma ko sëqal, te li ma gënoon délégation boobu moom ma àndaloon suba ba 1 heure ba 2 heures, ñoom ñëpp ñu teew fii. Waaw nag dama leen ñaax nag, wax dëgg Yàlla, loo gis rek aussi am loo xam ne bon, déwén xëy na mu gën a tane, xëy na mu gën a baax, xëy na mu gën a yaatu. Bon, ci loolu laay encore delluwaat di sargal, di aussi di féliciter monsieur le chef de village, maanaam Bara Ndiaye de Kër Ngalgu. Moom tamit ku taxaw la, gis nañ taxawaayam. Lépp loo xam ne chef de village yi su ma leen wooyee moom moo ciy jiitu. Kon nag su mu ñëwee fi mu teew fii ci mbooloo bi aussi war naa ko delloo njukkal. Donc sëñ bi du mu sori, di ñaan rek niñ ko doon defee, ngeen ñu taxawal askan bi, puisque ñun mun nañu wax dëgg Yàlla, mun nañu bind, mun nañu wax, mais yéen tamit am nga fu ngeen taxaw, parce que ñun dañuy bind day yéex, waaye yéen bu ngeen waxee mun na am du am ay fan daal di ko faj. Gox bi daa wax dëgg Yàlla, ci nawet bi amuñ dara. Kon dañu bëgg aussi ngeen taxaw leen fépp foo xam ne fu ngeen mun seen baat mën na ko yedd, seen ki mën na yedd, ngeen taxaw loolu ndax askan bi aussi am lu bëgg. Wasalaam.
على من